Yëg ngeen ni bu ñu toogee ak yonent bi sama kàddu day jib kaw, te laaya ji wàcc na ba du ma dem sawara. Bañ ko waxee yonent bi mu ne mukk, huwa min ahlil jannati. Lu ko yóbbu aljana, yëg gim yëg ni alquran moom lay waxal. Kon bunt bi gën a mag boo xam ne ab jullit da ciy jaar ngir alquran jeexintal ci moom mooy mu yëg ni alxitaabu alquraniyu lahu. Alquran li muy wax moom la jublu. Moo tax sunu maam ju baax di maam Ibou Sakho rahimahullah daraan wax ni foo déggee yaa ayyuha alladina amanu, yow jullit bi fëxal, nee na sampal sam xel, lu nuy njëkkante la, ku am nga am, wala muy lu ñuy daw, ku raw nga raw. Yëg nga ni yow lay waxal. Ngir fesal nag ci minute yu néew ay tomb yoo xam ni day gën a leeral jeexintal gi alquran di def ci jullit bi ci ñetti wàll yooyu ma wax: digganteem ak boroomam, moom ci boppam, ak digganteem ak moroom bi mbindeefam. Ustaz Abdul Aziz, alquranu yuqawwi iman al muslimi wa yaziduhu. Ab tomba ngoog bokk na ci jeexintal yi alquran di def ci jullit bi mooy day dëgëral ngëmam te koy yokk. Xam nga ni ngëm moom ni ko yonent bi waxee, yazidu wa yanqus. Alquranu yazidu wa yanqus. Chargeur bi gën a efficace ci chargeur batterie ngëm muy yéeg te di fa taxaw mooy alquranul karim. Borom bi nee na innama almuminuun, ñi gëm dëgg. Bu leen fàtte ni bi muy jeexal dani ulaika humul muminuuna xaqa. Innama almuminuun, ñi am ngëm dëgg, alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum, mooy fu ñu tudde Yàlla ci seen kanam rek ñu yëg dara ci seen xol, seen xol tiit tooy. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan, suñu jàngee ci seen kanam aaya Yàlla yi, alquran ji, zaadathum imanan, mu yokk seenu ngëm te téye ko fa nag. Moo tax wa ala rabbihim yatawakkaluun. Képp koo xam ne day téewee jotaayub alquran, ñu di ko jàng di ko firi te yëgul dara ci xolam, na daw defaru juwaat. Loola naafiq yi la daan dal ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran da daan wàcc ñu naan waaw, wa ida ma unzilat suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zaadatu hadihi imanan. Alquran day wàcc ñuy xoolante naan waaw, li ngeen dégg ci yonente bi dolli na leen dara. Fa amma alladina amanu fa zaadatum imanan. Ñi amoonu ngëm moom dékke alquran ji ndabal iman yokk na ko. Waaye wa amma alladina fi qulubihim maradun fa zaadatuhum rijsan ila rijsihim. Ñaareel mooy alquran yuslixu alqulub. Jeexintal alquran ci jullit bi mooy day raxas ab xolam, ndax loolu nga xam ni moo war a dékk ngëm ba ngëm li di dékk alquranul karim da koy raxas njëkk, defar ko ba mu set wecc. Alquran nee na yaa ayyuha alladina amanu wala yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum mawidatun min rabbikum, ak waar ñëw na jóge ci seen borom te muy alquran ji, wa shifaun lima fi sudur, di raxasaale, di fajaale, di setalaale, di leeralaale seen xol yi ci seen dënn yi. Alquran day defal xol. Alquran yajcalu almuslima muqbilan ala taati llahi fi kulli xiin. Nit ki muy jàng alquran te di ko déglu di ci jariñu, jamono ju nekk xelam day nekk ci ak jaam gu mu defe rek mu yootul ko jeneen. Ni sayyi'aat yi di wotante, borom xam ne dañuy wax ni as-sayyi'aatu taqulu uxti uxti, kadalika alxasanaat. Cheikh Bachir, da ngay toog ci sa ruq di dikr di wax laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, ba sa làmmañ toq ci sam xel di waaw subhanallah di am na lu ci yonent bi wax, laa ilaha illallah gi xëcc na ko, nga nekkaat ci loolu ba yàgg mu indi la neen. Kon alquran day yombalal nit ki dëgmal ak jaamu Yàlla jamono ju nekk. Borom bi nee na ci alquranul karim: allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathani taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum. Alquran la joo xam ni bu ñu ko jàngee ci kanami ñi ragal seen boroom, seen yaram day daw. Thumma taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah. Al imam al Qurtubi nee na loolu li muy firi mooy day yombalal topp alquran bi seen yaram ak seen xol. Alquran ji day yombalal nit ki cëram nangu ak jaamu Yàlla, day yombalal nit ki ci xolam mu nangu ak jaamu Yàlla, waaye buy def jaamu Yàlla gi du ci yëg coona.
Ndax alquran ji nga xam ni moo dugg ci xolam moo ko yombalal. Alquranu yaxrisu fi lmuslimi xashyata Allahi wa yaziduha. Bokk na ci jeexit yi mooy alquran day jëmbat ci nit ki ragal Yàlla biir goo xam ni wéet ak wéttali ku mooyem ci jullit bi, mi ngi bàyyi xel boromam subhanahu wa taala, ba pare di ko yokk nag. Lan la Yàlla wax ci montagne yi? Law anzalna hada alqurana ala jabal la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah. Alquran ji buñ ko wàcce woon ci montagne, te montagne yi dégg li alquran di wax, mënuñu koo dégg, mënuñu koo dégg. Moo tax maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax ni damaa yéemu ci jullit bi nga xam ni mën naa jàng page alquran bu àgg. Nan la koy jàng ba mu àgg te du xëm? Njàngum xol la,
Alhamdulillah.
Njàngum xol la. La raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah. Ragal Yàlla googi nga xam ni moom la alquran def ci xol bi, saa bu ko fa fekkee da koy roose, day gën a yokk. Kon alquran noonu yi lay def ci njëmbat ak ragal Yàlla ci xol. Alquranu yaxrisu fi lmuslimi suluk alxasan wal axlaq alaaliya. Alquran day jëmbat ci nit ki doxalin wu rafet ak jikko yu kawe. Bunt bi nag mooy bi gën a am solo ci jeexintalu alquran ci jullit, ndax sa jëflanteeg nit ñi ci lay feeñe. Jikko mooy lii feeñ ci sa jëflanteeg nit ñi, ci say wax ak i jëf. Bu rafetee jikko yi rafet nga yor, bu safaanoo jikko yi safaanu nga yor. Yonent bi fi la réussiroon ba Yàlla joxoñ ko wax ci moom li mu wax ci moom: nuun walqalami wa ma yasturuun ma anta bi nicmati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran gayra mamnun wa innaka la ala xuluqin azim. Bu jikko doon montagne, yaa nga ca kaw montagne bi. Ndax su ne Aïcha radiallahu anha keroog bi kenn ci saxaaba yi ñëwee ni ko damaa bëggoon a xam jikko yonent bi, mën ko amaa taqra'ul quran, xanaa doo jàng alquranul karim, xanaa déggoon Yàlla ni wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana alquran, xuluqu nabiyillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kaana alquran. Wet googi la yonent bi gën a ku dul moom. Wet googi moo tax saa boo ko xoolee ci wet natt ko keneen mu raw ko. Sëriñ Fallou Cissé, Yàlla na ko Yàlla dugal aljana, bi nekkoon RDV, nee na jenn waaye da ko woote, nekkoon kilifa ci barab ba waajooja barab ba mu nekkoon dafa nekk kilifa. Nee na mu ñëw fekk ko ca bureau, mu woo ko ni ko man daal dama am question bu ma lay posé tey. Mun ko lan la? Mun ko man ak sa waaj yi, seen waaj yi laa bëgg a xam ku gën. Sëñ Fallou ni ko suñu waajal, mun ko xanaa Muhammad. Sëñ Fallou Cissé ni ko am naa sa tontu, waaye damaa bëgg mu am seede. Wool ma diw mu ñëw toog, mu woo diw mu ñëw toog, wool diw mu ñëw toog, mu woo diw mu ñëw toog, mu woote ba ñëpp toog. Mun ko Yàlla daa bind nit ñi, tànn ci yonent yi ñu gën ci, wala awliyaa yi. Ci biir awliyaa yi mu tànn ci ambiyaa yi ñu gën ci, ci biir ambiyaa yi mu tànn ci ulul azmi ñu gën ci, ci biir ulul azmi yi mu tànn ci sayyidina rasul sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci. Matam googu ak gënam googu du am manqué ñëw di gënanteeg ay bandi yeneen. Yonent bi matam googu dootul am manqué ñëw di gënanteeg ay bande ki woyu. Min kulli wasfin hamidin xaaza afala tafdili. Wet goo ko natt rek gis ni moo fa gën ku dul moom. Yonent bee gën sunu maam, kun ko wax ku nekk xamal ni ki gën daa gën rek, waaye teewu koo baax. Yonent bee gën sa baay, kuñ ko wax ku nekk xamal ni ki gën daa gën, waaye teewul sa baay baax. Daa raw ca kursu, daa raw ca kursu, kenn du rawanteeg moom. Téere boobu ñuy wax Ibnu Mayib te waa Canaba di ko jàng lu bari ci seen gàmmu gi. Borom téere bi day wax ni bidayatuhu lil mursalina nihayatuhu, bidayatuhu lil mursalina, maanaam fi yonent bi di doore mooy fi gaa yi pare.
Bi gaa yi demee bi ba ne mënatuñoo dem, moom foofu la fële. Ah, kañ la ñëw? Bi gaa yi ñëwee ba jeexal. Bi mu ñëwee daa indi lu mottali loo xam ne kenn du ñëwati. Ñoom ñëpp lañ la gëmloo. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi. Ab julit sëñ te weddi benn yonent. Nga ànd ak ñoom ñëpp gëmandoo leen, yonent bi nekk ci biir ba nga ni yulub bàmmeel, génn jëmm lañ la fay wanoon la ko. Bi gaa yi taxawee ci buntu bàmmeel bi génnaat na fële. Demal yawmal qiyaamati. Bi gaa yi dawee jëm ci ku nekk rammuñu, ku nekk naan nafsi nafsi, ba ñu agsee ci moom dañu rukk sëpp ci suufu arash. Borom bi ni ko jugal, tey di bisu jaamu Yàlla, ñaanal ñu may la, laajal ñu jox. Foofu it bi gaa yëpp demee ba ni pare nañ. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran moo jeexantaloon ci moom ci wàllu jikko, moo tax mu gën ñëpp. Dinañ joxe misaal ci jikko alquran yi muy jeexantal ci nit ki tax ñu gën ñëpp. La ci njëkk mooy listiqaama, njub. Fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Tege leen ci njubug Yàlla gi te koy jéggulu seen rëcc rëcc. As-sidqu, dëggu. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. Ragal leen Yàlla tey bokk ci way dëggu yi. Al amaanatu, wóor. Laa taxuunu Allaha wa rasul, bu leen war Yàlla ak yonentam, wa taxuunu amaanatikum, mu jural leen ko leen seqal war. Al amaanatu. Al tawaaduu, woyof. Waxfid janaxaka liman ittabaaka min al muminin. Al afu, njéggale. Faafu anhum wasfax, jéggalal gaa yi te leen jëlale seeni mbir. As-sabru, muñ. Yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa saabiru wa rabitu wattaqu llaha laallakum tuflixuun. Ashukru, dëkkee sant Yàlla ci say jëf. Wa in taadana rabbuk, bàyyil xel bi sa borom bi defee déclaration, lu mu ca wax, la in shakartum, bu ma leen mayee jërul ngeen naan Yàlla dolli ma, neel jaajëf rek. Oustaz Abdoul Aziz, bu ma Cheikh Omar joxoon mu xarum tabaski daaw, ma ñëw ba ren ba tabaski gi desaat ñetti fan ñeent, ma woo ko naan ko sa xarum daaw ma day ni ci njaboot gi kontaan, damaa bëggaatum xar.
Waaw.
Yàlla nee na wax junj leen ma rek ma jëli bu yàgg. La in shakartum la azidannakum. Al ihsaanu, rafetal. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu. Al adlu, maandu, jikkoy alquran la. Yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bil qist. Ragal leen Yàlla, taxaw temm ci def ay ndigalam ak bàyyi tereem, tey seede dëgg. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la ta'dilu. Bañ aw nit wala jubuwoo leen bum tax booy atte ñu am dëgg nga xañ leen ko. I'dilu, maandu leen, jikkoy alquran la. Ijtinaabul fawaxish, maytu lépp luy lu bon. Wala taqrabu alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan. Alxayaau, am kersa rawatina ci sa borom. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Saa boo naree def dara rek, lu borom bi tere nga teewlu laaye ji. Borom bët bi dul gëmm te dara du ko wump, mi ngi tege ci yow. Nga ne rus naa sama borom di ma gis ma di ko moy. Waaye ci tam bi may daanale mooy alquranul karim bokk na ci jeexit yi muy def ci jullit, mooy da koy organiser mboolem xeeti relation yi mënta ñàkk ci dundam. Bu ci nekk mu teg ko ci yoon, te yoonam ko cee teg mooy wa gën. Inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Mboolem xeeti relation yi nga xam ni mënta ñàkk ci diggante nit ke kaneen ku dul moom, alquran da ko organiser. La ci njëkk mooy bayna al abdi wa rabbihi. Borom bi organisé na ko ci ñaari ibaara: ubudu llaha ma lakum min ilahin gayruhu. Sunu digg ak Yàlla, jaamu ko te bañ koo bokkaale ak lenn rek moo koy defar. Sunu digg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, beneen relation la. La koy defar mooy gëm ko, bëgg ko, topp ci ginnaawam. Falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun. Alaqatu lmuslimi bi walidayhi, sa digg ak say ñaari waajur, ci ñaari baat la ko alquran organisé: wa bil walidayni ihsaana. Fexeel looy sëq ak moom rek da dugg ci al ihsaanu, lépp rafet. Alaqatu lmuslimi bi nafsihi, Diggante jullit beeg jëmmi boppam ji, mu ne la wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bul def lu lay alak mukk, ndax sa jëmm ji borom bee ko bind indi ko fi, am lum la sas nga war a jariñ say moroom, war a jariñ sa diine, bàyyi koog moom. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Alaqatul muslimi bi ixwanihi almuslimin, organiser relation diggante jullit beeg bokki jullitam ci laayay innama almuminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Koo gis di sa mbokkum jullit rek, jàppal ni yaay moom mooy yow. Sëriñ Afiyatu moo tax yonent bi misaale woon ko ci almuslimu miraatu axiihi. Macha Allah, Cheikh Omar bi mu soloo ci suba ba noppi, daa ñëw taxaw ci kanamub seetu, gis ci ku nuroog moom lool. Waaye kooku may gis ci seetu bi, li muy nuroog nuroog moom, noonu la ko Cheikh Omar gëmee, daa gëm ni kii mooma.
Dëgg la de.
Ba tax na sikk su ma gis sikk ci seetu bi rek, day jàpp ni ci moom la nekk. Bu mbaxana ci seetu bi wengee, day bàyyi mbaxanam kooku, bosam lay jubbanti moom. Bu am sikki ma melee ni sama bos jaxasoo lool, day bàyyi sikk mu kooku, bosam lay peñe. Li lay xamal ni du moom mooy bu yëkkatee droite ci seetu bi, gauche lay yëkkati.
Billaahi. Oh.
Seetlu leen lool.
Laa ilaaha illallah. Ay waay.
Yonent bi ni la sa mbokkum jullit mi nga jàkkaar lool, gëmal ni yéen ñaar noonu la. Loo nar a gis ci sikk rek, defar ko ci sa bopp, jàppal na ci yow la nekk, nekkul ci moom. Sama baay daan wax ne rahimahullah, kenn ku nekk li ngay def ngay defe.
Da ngay def ngay defe.
Saa bu ma amee ay jafe-jafe, ay cheikh de boo demee nangam la mel, cheikh boo demee nangam la mel, yi ma xalaat ci moom moo nekk ci man. Bu dee yu baax la, bu dee yu safaanu la, man maa safaanu, du moom. Kon Alquran daa organisé bayna al muslimi wa ixwanihi al muslimin ci innama al muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Waaye organisé bayna al muslimi wa gayri al muslimin, relation jullit bi ak ñi dul ay jullit tam war a dund ak moom. Ni mu ko organisé mooy dañu la képp koo xam ne ci ñoom may na la jàmm, jëflanteel ak moom. Ku la nar a déranger, jàmmar lool ak moom. Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbu almuqsitin. Innama yanhaakum allahu an alladina qaatalukum fi ddin wa axrajukum min diyaarikum wa zaaharu ala ixraajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika hum alzalimun. Waaye organiser al alaqatu zawjiya, sunu digg ak sunuy soxna wala soxna yeeg seeni borom kër, moom it ci ñaari ibaara rek la ko organisé: fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ihsaan. Yoral yor bu rafet baa ngeen tàqalikoo gudul jur noonoo ak a jafe. Aw tasrixun bi ihsaan. Xool leen organisation boobu yi. Waaye alaqatul muslimi bi mujtamaihi, sa digg ak sa peuple, borom bi ni la lépp loo xam ci lu baax fexeel mu ñëw, loo fa gis cib safaan baleel mu jóge fa. Wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah.